Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin rahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-faatihi al-xaatim naasir al-haadi wa ala aalihi qadri miqdaari aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah wa laa hawla wa laa quwwata illa billah. Yaa himmata shaykhi uhduri lana bi haadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi yemoon fay suma kaana rabbu ilahan kaana huwa xalifatan aw xalifatun fi l ahkaami fi jamii l mamlakati. Maanaam xutbul fardu bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Wax na ne Cheikh Tidiane mooy waxtaan, mooy nettali, mu ne fépp foo xam ne Yàlla mu ngi fa nekk di Yàlla rek, mu ne xutbul xalifa moo fay nekk ci mboolem atte Yàlla yi subhaanahu wa taala, moo fay tasarruf parce que moom moo wutu Yàlla ci barab yëpp. Mu ne wa mislu haada li Cheikh Zarruq radiyallahu anhu wa ka qawli al axar kaana fi safinatin wa haajat riixu alayhim wa xasalat safina fi lgaraq fa qaala yaa riixu uskuni alayhim bi izni. Mu ne mu ngi mel ni waxu Cheikh Zarruq radiyallahu anhu ak wax yoo xamante ne ñu mel ni ñoom lañ. Dañoo mës a nekk ci gaal, mu ne ngelaw li yëngal gaal gi, yëngal bu tar ba gaal gi bëgg a xar. Mu ne nga dégg mu naan yee yow ngelaw, dalal ci sama ndigal. Mu ne nga gis ngelaw li daal di ne tekk tekkaaral, yëngatootut. Mu ne maana dalika annahu xalifatun istaxlafahu alxaqu ala mamlakatihi tafwidan amman. Mu ne loolu lu muy junju, mu ne day wane ne moom xalifa Yàlla la subhaanahu wa taala, Yàlla moom moo ko wutalal ci moomeelam. Yaa ngi dégg, waaye ànd ak loolu yëpp mu wéeru ci Yàlla subhaanahu wa taala wéeruwaay bu mat. An yafaala fil mamlakati kulla ma yuridu, ba lépp loo xamante ne bëgg na koo def ci nguuru Yàlla gi rek mu def ko, parce que Yàlla moo ko wutalal ci nguuram gi lu ko neex mu def. Maqaama xutbu yi nag foofu lañ commencé. Mu ne wa yumallikuhu llaahu kalimati takwini mata qaala li shay'in kun kaana min xiinihi. Mu ne Yàlla daf koy moom loo maqaama kun, lu mu wax rek da ngay gis ne loolu dafay am, lu mu namm ne loolu na nekk rek nga gis ne loolu dafay daal di nekk ci saasi. Man wa hada min haysu buruzuhu bi surati al ilahiya al muabbar anha bil xilaafati al uzma. Mu ne fala yastaasi anhu shay'un min al wujudi. Mu ne loolu nag donte nag feeñut feeñuwaayu ilahiya, moom feeñuwut feeñuwaayu ilahiyatu, dégg nga. Mu ne waaye dafa feeñ feeñuwaayu xilaafatul uzma. Mu ne ba tax na benn mbindeef ci mbindeefu Yàlla yi mënut koo moy, parce que Yàlla may na ko mu tasarruf ci mboolem mbindeef yi ba lu wax nekkal rek loolu mooy li nekk. Yal na Yàlla yéegéen ci yooyu maratib. Mu ne qaala Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, wax na ne ana mubriqul buruqi wa muridu ruudi wa muharrikul aflaaki wa mudiruha. Allahu akbar. Mu ne Seydina Ali ibn Abi Talib mos na xëy benn bis mu ne man maay melaxloo melax yi, man maay dënnuloo dënnu yi, man maay yëngal gaal yi, waaye man maa koy diriger itam. Bu ma wax jëmal fii foofu lay jëm. Waaw. Mu ne yuridu biha annahu xalifatullah fi ardihi. Mu ne lu mu ci jublu mooy moom mooy xalifa Yàlla bi ci kaw suuf. Kon imaam Ali yéeg na ci xalifa Yàlla ci kaw suuf, loolu la ci jublu. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko yaa Ali anta axirul awsiya, yow Ali yow yaay ko mujj ci, yaa ngi dégg, awsiya u yi, dégg nga. Loolu nag dafay firi ne moom xalifa Yàlla la ci kaw suuf fi jamii mamlakat yi, ci mboolem nguuru Yàlla gi. Mu ne qaala sultaanul awliya, mu ne buuru wali Yàlla yi, dégg nga, wax na ne kooku mooy kan? Mooy Jeyli radiyallahu anhu. Mu ne wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati.
Jéeli mu ne man daal sama mbir su ngeen ko xamut, mu ne comme mbir Yàlla rek la, man sama mbir comme mbir Yàlla rek la.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
In qultu kun yakun, su ma waxee nekkal rek day daal di nekk, lu ma wax nekkal loolu mooy daal di nekk. Mu ne te bépp mbir Yàlla ci sama kàttan lañ koy àttee. Waaw, bépp mbirab Yàlla bu Yàlla di dogal rek ci sama loxo bii la koy àttee. Kon loolu dafay firi ne wax ji waxu xilaafaam la, waxu xilaafa la. Dégg nga, moom itam nekk na xalifa Yàlla ci kaw suuf. Dégg nga, lii moo taxoon Baay radiyallahu anhu di dagg Cheikh Tidiane naan mubarriqul barqu wa muridu ruuda, dégg nga, wa mumtirul muzuna, dégg nga, radiyallahu anhu. Moom mooy melaxloo melax yi, moom mooy dënnuloo dënnu yi, dégg nga, waaye moom mooy tawloo niir yi. Loolu la Baay waxoon ci xaqu Cheikh Tidiane. Loolu yëpp lu mu jàngale ba tey mooy xilaafatul azam, dégg nga, radiyallahu anhu. Dégg nga, loolu nga gis ne Seydina Ali ibn Abi Talib waxoon na ko. Kon noonu la xutbu nag wax nañ ne fa inna al xutba lahu 16 aalaman ihaatiyan. Mu ne xanaa xamu leen xutbu am na 60 aalam, déedéet, am na 16, kon 16, 16, 16, 16 aalam yoo xam ne yëpp moo ko peeg. Mu ne ad-dunya wal axira aalimun waxidun minha. Mu ne àddina ak àllaaxira benn aalam la ci moom, moom xutbu. Allahu akbar. Àddina ak àllaaxira buñ ko daje woon benn aalam la ci moom, moom xutbu. Dégg nga, kon nga gis ne dese na 10 aalam ak juróom yu bokkut ak àddina ak àllaaxira. Ba noppi mu ne wal xutbu yamudduha jamiaha. Mu ne aalam yooyu yëpp nag xutbu moo leen di tëbb, ñoom ñëpp xutbu moo leen di tëbb. Mu ne waaye wa yamuddu ma fiha min azawaati, moom mooy tëbb itam mboolem jëmm yi nekk ci yooyu aalam. Amul benn jëmm bu fa nekk lu dul ne xutbu moo lay tëbbu. Waaw, xutbu mooy tëbb mboolem jëmm yooyu noonu. Mu ne yu'ti kulla darratin xaqaha. Mu ne pepp bu nekk rek moom moo lay jox sa xaq, pepp bu nekk rek moo lay dundal, moom xutbu boobu noonu. Mu ne wa nabi sallallahu alayhi wa sallam walladi yamudduhu bi hadha al madadi tam. Mu ne ànd ak moom nag, moom itam aalamam yooyu lum rëy, tëbbam yi lum rëy rëy rëy, yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo koy tëbbu. Yaa ngi dégg ci boobu aalam sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, mu ne wa yuqawihi ala hamli a'ba'i hadha al maqam. Mu ne te yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo koy, dégg nga, dëgëral, moo koy dëgëral ba mën a gàddu, dégg nga, ay baag, dégg nga, aalam yooyu noonu, ay baag mbindeef yooyu noonu. Mbir mi jalaal bi lu metti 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 metti, yonentu moo koy dëgëralal, dégg nga, maqaama boobu noonu mu gàddu. Am na ñoo xam ne nag duñ ko attan ba loolu moo leen di rey. Mu ne wa haahuna dakara anna al qutba lahu al qudratu ala an yatazahara fii 366 zaatan. Mu ne loolu moo tax ñu ne xutbu Yàlla may na ko kattan mu feeñewoo ba am feeñuwaay 366 jëmm ak 66. Waaw, te benn bu nekk du mokk bu bokk ak sa morom. Mu ne bal zahiru kalaami Cheikh Seydi Abdul Aziz Dabaaxi, yaa ngi dégg. Mu ne ànd ak nag Seydi Abdul Aziz Dabaaxi radiyallahu anhu wax na ne fil Ibriz, ci téeram bi ñuy wax Ibriz, mu ne anna kulla maftuhin alayhi wa in lam yakun qutban yaqdiru ala dhalik. Mu ne loolu waxuma la sax xutbu, waaye maftuhun alayhi sax, même su àggut ci maqaama qutbanatul uzma, yaa ngi dégg, Yàlla mun na lu ko noonu, moom mun na koo def. Waaw, kon dëgg-dëgg Yàlla na Yàlla yéegéen ci yooyu maratib ñun itam. Dégg nga, mu ne wa zalika anna al adada zaid ala dhati al asliya kulluha zawatun ruhaniyatun tashakkalu bihi ruhul wali ida arada dhalik. Mu ne jëmm yooyu yëpp ñu lay wax, 300 jëmm ak 60 jëmm ak 6 yooyu yëpp, mu ne nga xam ne dooleeku nañ ci jëmm ji nga xam ne moom lañ xamee xutbu bi. Mu ne yooyu yëpp nag jëmm yooyu soo ko déggee jëmmi ruux yi la. Waaw, maanaa jëmmi ruux yi la. Moo tax mu ne zawaatun ruuxaaniyatun, ay jëmm la yoo xamante ne ruuxaaniya la, waaye tashakkalu bihi ruuxal wali, maanaa ruuxu wali bi moom mooy melloxoo ci yooyu melo yëpp.
Daayiratul Fadli kuñ fornome
Kon ruuxu wali bi moo mën a yaatu yaatuwaay bu toll ni fu nekk mu amal fa jëmm. Boo xoolee jëmm ji nga yaakaar lu nekk la, yaa ngi dégg, te fekk nekkul foofu. Nag la wali yu di defee tasarruf foofu itam.
jinne mën na fa defee tasarruf. Foofu itam li ñuy wax ay nitu guddi mën nañ fa defee tasarruf. Bu fekkee ne tasarrufu nitu guddi la, boo ko reyee rek nit ki dee. Waa bu fekkee ne tasarrufu jinne la, soo ko naree rey moom dafay dem bala fa ne mes, kenn dootu ko gisati. Waaye su fekkee ne tasarrufu wali Yàlla la nag, moom boo ko reyee du wàññi dara waliyu bi, yaa ngi dégg, du tere mu ngi continuer nekk di lim nekk, di continuer di dund dundam, te loolu du ko yëngal benn yoon. Foofu nag la tasarrufaat yi wuutee, ci nga xam ne xaqiqatu tasarrufaat yi ni ñu wuutee. Sidi Abdou Aziz mu ne luñ xam la nag ne ruuxu, dégg nga, ci mbiru Yàlla subhanahu wa taala, anna ruuxa min amri rabbina subhanahu. Mu ne laa majaala lil uquli fiihi. Mu ne xel yi amuñ benn feeñuwaay ci ruuxu. Ruuxu ku la wax ne nii la mel wala nee la mel, loolu amut. Xel yi mënuñ jàpp benn yoon ruuxu ne la nii la mel, amut. Ànd ak nag ñoom boo demee ci borom xam-xam yi am na ñu koy wax, am na ñu wax ne boo demee ci Ihya Ulumuddin da nga fa fekk bu Imaam Ghazali, da nga fa fekk ñuy wax loolu. Ñi naan ruuxu dafa weex, dafa mel ni wëñ, dafa gudd. Ñi naan ruuxu dafa xonq, dafa neneen ak neneen. Waaw, waaye loolu yëpp soo xoolee xam-xam yi tax ñuy wax loolu, da nga xam ne bokkut dara ak ruuxu bi nga xamante ne mooy xaqiqatu ruuxu bi Yàlla def ci yow. Waaw, loolu mu ngi ci téere gaañi, dégg nga. Boo demee ci Sha'rani, dégg nga, radiyallahu anhu, da ngay fekk moom itam wax ko ci téereem ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Moo tax xutbu Yàlla daf koy moomloo mboolem awaalimi, Yàlla daf koy tasarruf loo ci mboolem awaalimi, parce que moom mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Yaa ngi dégg, loolu la ko Yàlla dénk. Loolu moo tax jëy lii doon wax ne amri wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullun bi amrillahi fahkum bi qudrati. Sama mbir daal comme mbiru Yàlla rek, lu ma wax nekkal mooy nekk, dégg nga, te lépp lu Yàlla di def ci sama loxo kattan gi la koy attee, dégg nga. Boo ñëwee ci lenn ci kibaar yi ci mag ñi, aarifuna billahi, wali Yàlla yu mag yi radiyallahu anhum, da ngay dégg mu ne kullama fi l arshi min al awalimi wa ma qawluhu illa alami raqa la taxturu xatratun li waxidin illa bi izni saaxibil waqti. Mu ne mboolem lu nekk ci arash ak ci yeneen awalim yëpp, dégg nga, ak lu ci kawam yëpp, yaa ngi dégg, mu ne loolu yëpp ci alamu raqa la nekk, dégg nga. Mu ne amul benn xatra bu fay jógee ko wàcc ci kenn, yaa ngi dégg, benn xaatir bu jóge ko ci benn aalam wàcc ci yow, lu dul ne ci ndigalu borom waxtu ci lay ñëwee. Waaw, ndigalu borom waxtu ci lay ñëwee, dégg nga. Yaani bihi al qutbu, lim namm ci borom waxtu bi mooy qutbu, yaa ngi dégg, al fardul jaamia. Waaw, loolu moom mooy qutbu fardul jaamia. Amul benn xaatir bu jóge ko fu nekk lu du ci ndigalam ci lay ñëwee. Waaw, ci ndigalam lay ñëwee. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne qutbu, maanaam qutbul waxti mooy qutbul azam, mooy xalifa Yàlla bi. Mu ne dañ koy xam, yaa ngi dégg, ci zawqu, waaye kenn du ko xamee ci ay lijjanti, déedéet. Da nga koy xam ci xam ak zawqu, nga dem ba Yàlla xamal ne kii mooy qutbu fardul jaamia. Waaye munoo ko xam déedéet ci leneen. Mu ne comme ni ñu xamee ismul azam, comme ni ñu xamee ismul azam, nga xam ne ismul azam du lu ñuy bind, yow yaa dem ba xamal sa bopp ndeke lii mooy ismul azam. Mu ne noonu ngay demee itam ba xam ne dëgg-dëgg kii mooy xutbu, yaa ngi dégg, kii mooy xutbul azam. Waa xutbul azam du lu ñuy xam ci ay nettali ak yu demee noonu, déedéet, par zawq ci lañ koy xamee, radiyallahu anhu. Mu ne Seydi Abdul Aziz Dabaaxi radiyallahu anhu mu ne wa taxqiqu kalaami hada saydu, mu ngi dëggalal waxu sangu boobu radiyallahu anhu, mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Mu ne inni ara samawati sab'a wal ardayni sab'i, dégg nga, sab'a wala arsha daaxilatan fi wasti zaati. Abdul Aziz Dabaaxi mu ne man gis naa asamaan juróom-ñaari, gis naa suufu juróom-ñaari, gis naa itam arash, lépp mu ngi ci sama biir jëmm ji, nekk sama digg jëmm ji, foofu la ne. Allahu akbar. Lii moo taxoon Baay radiyallahu anhu di wax Ceerno ne ko mënoo am problème ci waxu wali Yàlla yi la jiitu, xutbu yi la jiitu, parce que nihayatuhum bidayatuka, ñoom fi ñu yemoon ci Yàlla, yow foofu nga commencé jëm kaw. Xoola waxu Abdou Aziz Dabaaxi bi rek, te moom xutbu la woon ci jamonoom, ak li mu wax nii ak fi Baay yóbbu taalibe mi radiyallahu anhu.
Mu ne wa kaza ma fawqa al arshi min as-sab'ina hijaban. Mu ne naka noonu itam li nekk ci kaw arash ci hijaab, loolu yëpp maa ngi koy gis ci sama bopp. Wa fi kulli hijaabin 70,000 aamin. Te mu ne kiiraay bu nekk rek di nga ci dox 70,000 at. Mu ne wa bayna kulli hijaabayni 70,000 aamin. Mu ne diggante ñaari kiiraay yu nekk rek, balaa ngay jóge ci bii ba nga dem ci beneen kiiraay bi, di nga fa defaat 70,000 at. Mu ne wa kullu zalika ma'murun bil malaikatil kiram. Mooy te loolu yëpp malaaka yi ñoom ñoo fa nekk di baagante, malaaka yi ñoom ñoo fay nekk di jaabante, ñoom ñoo ko wër, ñoo koy dundal. Waaw, alayhim salaam. Mu ne wa kada ma fawqa alxujubi sab'ina min aalami raqa bi tash min aalami raqa. Waaw, mu ne naka noonu itam ak lépp loo xamante ne mu ngi ci kaw kiiraay yooyu noonu, 70,000 kiiraay yooyu noonu ak la leen féete kaw yépp ci alamu raqa, dégg nga. Mu ne kullu haulaai maxluqaatin la yaqa'u fi fikrihim shay'un fadlan an jawaarihim illa bi izni rajulin rahimahullah. Mu ne loolu yépp ay mbindeef rek lañ, dégg nga. Mu ne te dara du taxaw ci seen fikra, lépp luñ xalaat, dégg nga, lu mu mën a doon mu tukkee ci seen cër yeeg lu mu mën a doon rek, dégg nga, ñu ngi ko defee ci ndigalu góor googu nga xam ne Yàlla na Yàlla yërëm ko. Te góor googu lim ci jublu mooy, dégg nga, alxalifatul azam, dégg nga, xalifatul azam radiyallahu anhu. Moo tax mu ne wa hadihi al martaba ataaha alxaqu lahu li kawnihi xalifatan anhu. Mu ne martaba bii moom la ko Yàlla jox, yaa ngi dégg, ngir wutu gi nga xam ne wutu na ko ci mboolem awaalim yi. Yaa ngi dégg, awaalim yi lu ñu rëy rëy rëy, lu ñu yaatu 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 yaatu, amul benn aalam boo xamante ne benn zarra mu nga fa, benn pepp mu nga fa, luy yëngatu ci biir pepp boobu noonu lu dul xutbul azam moo lay tëbbu, moo lay yëngalal sa loolu ngay yëngal noonu. Waaw, su ko defee bu subaa incha Allah ñu continuer ci teraanga bi nga xamante ne Yàlla defal na ko xutbul azam, xalifatul azam, dégg nga, ak may yi nga xamante ne Yàlla may na ko, dégg nga, moom xutbul azam. Ñu ngi tënk fii, ñu ngi jéggalu ci audio yu bëri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqa qadrihi wa miqdaaril azim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
باين أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي مهيما.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.